Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Waaw, mbokk mi nga xamante ne moo laaj mu ni li ñuy tuddee bidaa bu rafet dafa am, mu tettali ko ni Omar ibn Xataab dajale gi nga xamante ni dajale na ko saxaaba yi ñuy julli ci mbooloo ginnaaw ba ko yonent bi alayhi salaam defee ba pare, mu ne ni'matun bidaa hadihi, loolu day tegtal kon bidaa bu rafet am na. Li ci njëkk mooy histoire bi ñu koy nettali, ñu bëri dañ koy cof, dañ koy cof. Moom xadis bi nga xamante ni moo ñëw, mu nekk xadisu suñu yaay Aïcha, Sahih Bukhari, nga xamante ni moo nettali histoire bi, maanaam mbir mi ni mu amee dëgg-dëgg. Ñu bëri buñ koy nettali, rawatina bidaakat yi, ñoom dañ koy cof wala ñoom dañ leen koy nettali loo xamante ne xamuñu dëgg-dëgg ni mu demee. Moo tax bokk na ci li nga xamante nit ki moo koy dimbali buy jàng ab xadis mu dellu ci cosaan ba, Sahih Bukhari, parce que xadis yu bëri tey dañ koy yombal rek indi ci lenn daat koy junj noonu. Mais boo delloo cosaanu xadis bi ba xam sababul wurudul xadis, xadis li ko tax a rot, bu boobaa di nga xam ni kon ñiy wax naan bidaa bu rafet am na di tettali ko ci lii, dinañ xam ni lii lay la ci seen kaw, mais du lay ñeel leen. Lu tax nañ xam leen mooy bidaa ba pare. Bidaa mooy ab jaamu Yàlla boo xamante ni nit ki daf ko fent ci diine ji di ko def, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko woon, saxaaba yi defuñu ko, te mënoon nañ ko def te amul woon lenn lu leen ko teree def. Kon ku ñëw seen ginnaaw def lu mel noonu di ko tuddee jaamu Yàlla, loolu la ñuy tuddee bidaa. Kon li ci njëkk, xayda bi, tënk bu njëkk bi, règle bu njëkk bi mooy loo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko woon, kooku benn la. Léegi ci masala bi rek, bëgguñu dugg ci yeneen masaayil pour ko defee audio bi di gudd, mais ci masala bi rek, lii nga xamante ni moom la naan Omar ibn Xataab dafa dajalewaat nit ñi ñuy julli, ndax yonent bi, laaj bi ñuy laaj mooy ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon na ko wala defu ko. Tontu bi ñëpp di wax mooy yonent bi alayhi salaam defoon na ko, lu dul ñi nga xamante ni ñoom xamuñu, dañuy cof rek, parce que lii nii ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy rotal mooy ñi am lënt-lënt seen diine. Yàlla nañu Yàlla musal ci lënt-lënt, parce que lënt-lënt ku mu nekk ci yow daanaka Yàlla doo nga xam kañ ngay, yaa ngi ci lëndëm goo xamante ni Yàlla doo nga xam kañ ngay gindiku. Wallahu mustaan alayhi tukulaan. Kon liñ bëgg a wax mooy lii nga xamante ni Omar ibn Xataab defoon na ko, kan moo ko njëkk a tàmbali? Yonent bi alayhi salaam moo ko def. Kon yonent bi def na ko nag, loolu nekkatul li nga xamante mooy bidaa. Waaw, kon yonent bi def na ko, doy na sëkk ni loolu du bidaa, loolu rek doy na tontu, mooy yonent bi def na ko. Naam, kon buñ delloo ci histoire xadis bi, xadis Aïcha dafa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ab bés mu génn ci weeru koor, waaw, di julli, jiite nit ñi ci jàkka ji, julli jiite nit ñi ci jàkka ji. Premier jour la ko def, nit ñi bari lool, parce que saxaaba yi wax dëgg Yàlla dañoo bëggoon yiw, lépp luñ gis yonent bi alayhi salaam di ko def rek dañ ciy njëkkante, gaawantu ci. Kon yonent bi alayhi salaam moo njëkk a jiite nit ñi, moo ko njëkk a def. Kon daf ko def premier jour bi, jiite nit ñi ci jàkka ji, mbooloo nit ñi teew fees dell. Ñaareelu fan bi mu ñëwaat daat koy def, yonent bi alayhi salaam def na ko ñaari yoon. Waaw, nit ñi feesaat dell. Ñetteelu fan bi nag yonent bi toog këram génnul. Saxaaba yi ñëw ci jàkka yi, ñëw ci jàkka yi, ñoom ñëpp di xaar yonent bi salaam ñëwut, kenn ku ne julli sa julli bopp, beru julli sa julli bopp, ki julli fii, ki julli fee, ki julli fee. Kon yonent bi salaam def na lii, wax dëgg Yàlla jeex na, kon nekkatul bidaa. Wax dëgg Yàlla nañu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Léegi yonent bi salaam bi ñu ko laajee, bi mu xëyee bañ laaj ko, bi mu xëyee ñu ko démb de wax dëgg Yàlla gisuñu la, lu mu wax? Dafa ni qad ra'aytu alladi sana'tum, gis naa li ngeen def, mooy ñëw ngeen démb di ma xaar, waaye nag walam yamna'ni min al xuruj ilaykum illa, gis nga mi ngi noonu, kon cause bi mu ngi nii. Yonent bi salaam ne li ma tere woon teew démb mooy dama ragal ñu farataal ko ci yéen, wa dhalika fi ramadan, te loolu mi ngi nekkoon ci weeru koor. Li mooy xadisu Aïcha ci Saxiix al Buxaari. Kon histoire yi lañ koy nettali mat sëkk, mais day ñëw rek cof ko li nga xamante ne mooy bidaakat yi, naan leen Omar ibn Xataab moom moo dajale nit ñi ñuy julli ci tarawih, moo ko njëkk a def. Subhanallah, fan la ko Omar njëkkee def? Kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo njëkk a def lu ni mel, def na ko première fois, deuxième fois, troisième fois bi defu ko. Bi mu xëyee ñu laaj ko lan moo tax démb ñëwoo jiite ñu, mu ne gis naa leen li ngeen def, yéen a ngi ma doon xaar, waaye nag dara terewuma génn lu dul damaa ragaloon ñu farataal ko ci yéen, ndax yonent bi ko amoon ñeewante ci xeetam la. Léegi lii la yonent bi def, kon li lii xalaas, kon dajaloo bi di julli sunna la, mais yonent bi lan moo taxoon mu bàyyi ko? Waaw, nga xam sharia ay jubluwaayam, kon daf ko bàyyi woon ngir Dafa ragal ñu farataal ko. Tayib, yonent bi alayhi salaam jëm ba génn àdduna ci jamono Abubakar Siddiq ñëw, moom noonu la ko bàyyi, nit ñi di def nañ daan def, kenn ku ne julli sa julli bopp. Omar ibn Xataab bi mu ñëwee nekk thaanil xulafa rachidin, gis la yonent bi alayhi salaam loolu góorgóorlu loon, gis la yonent bi alayhi salaam defoon na ko pare. Kon yonent bi def na ko, nekkul biddaa, xalaas loolu doyoon na. Kon yonent bi defoon na ko première fois, deuxième fois, mais troisième fois bi defu ko. Lu tax? Parce que dafa ragaloon ñu farataal ko. Léegi nag yonent bi alayhi salaam génn àdduna, amul lu ñu farataal, jeex na, lu ñu farataal amul, génn àdduna. Omar ibn Xataab nag loolu yonent bi defoon la delloo si waat. Kon dafa am cause bu taxoon yonent bi bàyyi ko, te loolu cause boobu mooy farataal lu ñuy farataal amut. Al yawma akmaltu lakum diinakum, diina ji mat na. Ah, kon Omar ibn Xataab loolu la delloo si, loolu la delloo si. Kon loolu kenn ko tuddee li nga xam mooy bidaa. Moo tax bidaa bu rafet amul ci diine. Wa kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa réer la. Yonent bi sallam moo ñu gën dégg arab, fa ni wa kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa réer la. Léegi nag mu des Omar li mu wax na ni'matun bidaa haadihi, loolu nan lañ koy tekkee? Foofu la problème bi nekk ñoom. Ni'matun bidaa haadihi, Omar ni li ma def lii de lu rafet la. Léegi Omar li mu def loolu, ndax yonent bi sallam defoon na ko wala defu ko? Yonent bi defoon na ko, kon defoon na ko, kon kenn du ko mën tuddee bidaa ci sharia. Kon dañuy xool nag li Omar la mu wax ni'matun bidaa haadihi, loolu lan lay tekki? Moo tax borom xam yenn ñi loolu Omar lim ci namu mooy ci wàllu langue arabe, ci wàllu langue arabe. Donte sax loolu Ibn Taymiya wax na ko, mais yenn borom xam dañu loolu nekkul lu dëgër, parce que bidaa même bu ñu ko waxee ci langue arabe mooy loo xam ne dara jiitu ko woon, dara jiitu ko woon. Niki noonu tamit buñ ko waxee ci charia, loolu tamit nekkul loo xam lu mën a wér la, parce que yonent bi sallam jiitu woon na mu def lii. Kon loolu kenn du ko tuddee li nga xamante ne mooy bidaa, du ci charia, du ci langue arabe, mais dañ naan loolu min baabil mushakala la. Maam Omar ibn Khattab li mu def moom lu bees la ci moom, parce que moo leen dajalewaat. Moo tax charia nekkul dañ koy déggee ci nga xam ne ay cof-cof. Kon li ci njëkk mooy yonent bi alayhi salaam defoon na ko, bàyyi daf ko bàyyi woon ngir ragal ñu farataal ko. Omar ibn Khattab ñëw delloo si loolu yonent bi defoon, parce que xam na ni lu ñuy ragal fi mu ne amul leen lu ñu fay ragalati, amul leen ko foofu farata mënut fa wàccaat, parce que yonent bi sallam génn àdduna. Kon Omar delloo si waat ni lii mu ëpp organisation ba daat koy def ci góorgóorloom radiyallahu anhu wa arda. Te même bu fekkoon ni yonent bi salaam defu ko, Omar def ko, loolu dañ koy jàppee sunna, ndax yonent bi moo ñu dénk ni alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafa ar-rashidin. Alaykum bi sunnati, na ngeen ngoy ci sama sunna ak sama sunna xalifa yu jubi. Te xalifa yu jubi Omar ibn Khattab ci la bokk. Kon même bu fekkoon yonent bi defu ko sax, mais def na ko, même bu fekkoon defu ko, kon dañ naan loolu Omar def sunna la, ndax yonent bi moo ñu dénk ni ngooy leen jàppale ci sama sunna ak sama sunna xalifa yu jubi. Kon l'islam nii lañ koy déggee, mais du caageen da ngay toog rek wax dëgg Yàlla, parce que biddaakat yi boo xoolee ndeysaan da nga leen di yërëm, ñoom du ñu jéem wër dëgg, mais ay lënt-lënt la ñuy jéem a wër ngir saxalee ko loolu ñu nekk. Subhanallah, doxin boo xamante ne doxin bu yées la, bu doy waar. Waaw, fexeel ba am ay ndëslaay doog cee tabax dara, mais fas dara ba pare wala di def dara ba pare bëgg ko wut ay ndëslaay. Boo demee ba amoo ay ndëslaay, léegi ngay dem nag di wëri ay lënt-lënt di ko indi, di ko indi ay jeexi jaaxa ci nit ñi, naan lii ak lee ak lee ak lee, di def li nga xamante ne mooy taxawaalu rek. Kon loolu lañ bëggoon leeral ci masala bi. Wallahu taala ala wa alam. Waaw, bu fekkee li nga xamante ne moo jëm ci ñaareelu laaj bi mooy salaatu tahajjud lay laaj. Salaatu tahajjud mooy lim ci dem nag mooy ci weeru koor, julli ci weeru koor ba bët set, naafila yooyu ñuy def salaatu tahajjud wala ñu koy tuddee qiyaamu layli, loolu lay laaj lan mooy ndëslaayam ci alquran ak sunna. Yenn saa yi da ngay yéemu ci yenn laaj yi, maanaam laaj yi nga xamante ne texte daf ci rot ci bunt bi. Am na ay mbir yoo xamante ne ci sharia texte moo ci rot, maanaam texte bokkut ak loo xamante ne sax góor-góor la. Salaatu tahajjud boobu ñuy def di julli guddi bët set, loolu Yonent bi alayhi salaam moom moo ko def mook saxaaba yi. Naam, génn àdduna saxaaba yi di ko roy ci loolu. Naam, ci xadis Abi Dharr, al imaam Ahmad génne na ko ak imaam Nasaa'i ak ñenn ci asxaabu sunan, mu nekk xadis boo xamante ni bu rafet la, bu wér la. Naam, mooy xadis Abi Dharr, lu mu wax dafa ni woor nañ ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ci weeru koor lay wax, ci weeru koor la wax, te mbokk mi tamit ci weeru koor la laaj. Maam tahajjud bi ñuy def di julli ba bët set, lan mooy ndëslaayam? Ndëslaayam mooy xadis Abi Dharr. Abi Dharr moom moo wax mu ni ñun dañoo woor ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xadis boo ko bëggee texte bi mën naa la ko jàngal. Sumna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam falam yusalli bina xatta baqiya sab'un min ash-shahri fa qaama bina xatta dhahaba thuluthu al-layli thumma lam yaqum bina fi as-sadisati wa qaama bina fi al-khamisati xatta dhahaba shatru al-layli fa qulna lahu ya rasulallahi law naffaltana baqiyata laylatina hadhihi Fa qaala innahu man qaama ma'a al-imaami hatta yansarifa kutiba lahu qiyaamu laylatin thumma lam yusalli bina hatta baqiya thalathun min ash-shahri wa salla bina fi ath-thalithati wa da'a ahlahu wa nisaahu fa qaama bina hatta taxawwafna al-falaaha. Qultu lahu wa ma al-falaax? Qaala as-suhuuru. Al-imaam Ahmad génne na ko, al-imaam Nasaa'i génn ci asxaab as-sunan, mu nekk xadis boo xamante ni bu wér la. Kon xadis bi moom maam li ñu naan nas fil baab, maam texte la ci bunt bi, kon daanaka kenn du ci werante. Naam, kon loolu Yonent bi moo ko njëkk a def. Xadis bi lan lay tekki? Abu Dhar dafa ni ñun dañoo woor ak Yonent bi alayhi salaam ci weeru koor. Yonent bi alayhi salaam jiite wuñu julli ba mu des li nga xamante ni mooy lan, sab'un min ash-shahri, ba mu des juróom-ñaari fan ci li nga xamante ni mooy weeru koor. Am dañoo woor ak Yonent bi alayhi salaam, Yonent bi jiitewu leen ba mu des li nga xamante ni mooy juróom-ñaari fan ci li nga xamante ni mooy weeru koor. Nee na nag bi loolu amee, maam laylat bi nga xam guddi gi nga xamante ni mooy guddi 23e, mu dese juróom-ñaari fan ci guddi 23e, nee na ci la leen Yonent bi salaam jiite leen. Nee na ba sulusul layli dem. Sulusul layli mooy ceeru guddi gi, ceeru guddi gi, guddi gi boo ko xaayee ñett, nee na daf leen a jiite ci jour 23e bi mu desee juróom-ñaari fan ba ceeru guddi gi daal di dem. Nee na bi loolu amee, Yonent bi salaam ci guddi gi nga xamante ne mooy guddi maam summa lam yaqum bina fi saadisati, mooy guddi gi nga xamante ne mooy guddi 24e bi, maam bis ba ca topp jiitewu leen, waaye bis ba nga xamante ne moo ci toppaat daf leen a jiite. Wa qaama bina fil xaamisa, mooy guddig 25e bi mu jiite leen. Guddi googu daf leen a jiite ba guddi gi lan, ba guddi gi daal di xaaj, chatrul layli ay nisfu layl. Nee na bi nga xamante ne jiite leen nag ba guddi gi xaaj, ñoom saxaaba yi ñu ne ko yaa rasulallah law nafaltana baqiyata laylatina haadihi, waaye même ñu ko aka moo neexoon wala boo ñu jiite woon li nga xamante ne moo des ci guddi gi yépp, kon dinañ kontaan ci loolu, dañoo bëgg loolu. Yonent bi ni leen man qaama maa al imaami hatta yansarifa kutiba lahu qiyaamu layl. Fii am na benn sew-sew bu fi nekk. Xadis bi boo gisee même ci weeru koor buñ koy jàngal nit ñi duñ indi li nga xamante ne mooy histoire bi yépp, dañuy parce que luñ xam la aslan, mais lënt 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 la maam bidaakat yeeg ñi am ay lënt lënt ñoom ñoo am problème. Mais xadis bi ci kutubu yi nga fekk ci kutubu xadis yi buñ koy tuxal li rek la ñuy tuxal. Yonent bi nee na man qaama ma al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyaamu layla, mooy dañoo bëgg nit ki bu ànd ak imaam di julli, moo xam ci taraawix la, moo xam ci tahajjud la, mu daal di ànd ak imaam bi ba imaam bi sëlmal ba mu jeex, mais du julli rek après daal di dagg dem. Ndax bu defee loolu ànd ak imaam bi ba imaam bi sëlmal, maam ba julli witr, dañ koy bindal yoolu koo xam dafa taxaw guddi gi yépp. Kon xadis bi lii mooy sabab bi. Kon yonent bi alayhi salaam ci xadis bi ci tënk ci biir weeru koor dafa jiite saxaaba yi bi weeru koor desee juróom-ñaari fan, jiite leen ci guddi 23e bi, jiite leen ba nga xamante ne ceeru guddi gi dem na, maam ñetteelu xaaju guddi gi. Ci 24e bi jiitewu leen, mais guddi gi 25e bi mu ñëw jiitewaat leen, jiite leen ba guddi gi xaaj. Ñu ni ko mu arrêté, ñu ni ko yonent bi aka moo neexoon nga yeggal li nga xam moo des ci guddi gi. Mu ne képp koo xamante ni ànd naag imaamam ba imaam jeexal julli, kooku dañ koy bindal qiyaamu layl. Kon ñoom ci xaaj guddi gi lañ yemoon. Yonent bi leen képp ku ànd ak imaam ba imaam sëlmal dañ lay bindal li nga xamante ni mooy yoolu guddi gi yépp. Tayib, mu ne summa lam yusalli bina hatta baqiya thalathun min ash-shahri. Yonent bi leen jiitee guddi 25e bi, guddi 26e bi julleewu leen, jiitewu leen, waaye guddi 27e bi ak 28e bi ak 29e bi moom moo leen jiitewaat. Boobu ba mu leen jiitee nag, déglul qiyaamul layl bi mu wax naan julli ba fajar gi mi ngi noonu. Yonent bi salaam moo leen jiite, mu ni wa salla bina fi thalitha, yamul ci rek ci jiite leen de ci guddi 23e bi, 27e bi ak li nga xamante ni mooy 28e bi ak 29e bi, mais dafa woo waa këram, woo jigéen ña, wa daa ahlahu wa nisaahu fa qaama bina hatta taxawwafna alfalaaxa. Bal daf leen a jiite ba ñu ragal sax ni ñoom kii xët daf leen di dab. Waaw, ba ñu ragal alfalaax, mun ko alfalaax, mu ni as-suxuur, kon mooy xëdd. Kon yonent bi daf leen a jiite ci 23e, 27e bi ak 28e bi ak 29e bi, ba ñu ragal sax li nga xamante ne mooy xëdd, mu daal leen di lan, mu daal leen di faat. Kon lii mooy yonent bi moo ko njëkk a def. Kon yonent moo jiite saxaaba yi ci li nga xamante mooy xadis Abi Dharr bi, mu nekk xadis bu wér, jiite leen ba nga xamante ne dañoo ragal sax li nga xamante ne mooy lan, mooy xëdd, daal leen di Jot. Kon lii mooy li nga xamante mooy qiyaamu tahajjud. Niki noonu saxaaba yi nii lañ royee ci Yonent bi di ko def, mu nekk loo xamante ne tawaatur la, ñoom ñëpp ko daan def, mu nekk luñ solo ci moom. Ajiyaal yi yi nga xamante ne mooy génération yi di ko tuxal, di ko tuxal, di ko tuxal ba jamono ji tey. Kon lii mooy li nga xamante ne mooy histoire li nga xamante ne mooy qiyaamu at tahajjud. Ànd ak loolu lépp, Yonent bi xamoon nañ ni bu guddi gi mësaan ñëw, mooy 10 fan yu mujj yi, da daan dundal li nga xamante ne mooy guddi gi, yeewaa këram, soññ leen ci jaamu Yàlla. Naam, moo tax qiyaamu layl, yéen boo xam ne di wax ne moo gën a yaatu sax li nga xam mooy tahajjud, parce que boo jugee guddi gi rek taxawal ko, daanaka lépp mën ko cee def. Mën na nekk julli, mën na nekk ñaan, mën na nekk li nga xamante ne mooy tudd Yàlla subhanahu wa ta'ala ak lépp. Kon xadis bi rek texte la ci bunt bi. Texte nag bu rotee ci bunt bi du ñu dem feneen di ko jeex, mais ñi nga xamante ni amuñu li nga xamante ne mooy leer bu leen Yàlla defal, ñoom dañuy sax ci ay biddaa pare ba ko wutal ay lay, ñëw di indi ay lënt lënt naan parce que amuñu ay ndës la yuñ tettali ko. Léegi lan la ñuy def mooy lii am na, lee am na, lee am na, la moo tax lii, la moo tax lii. Mais loolu ak njaxas la goo xamante ni la Yonent bi waxoon: man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namul ci yow daf lay dégloo diine. Léegi nag ku Yàlla namul ci yow dul dégloo diine. Bokk na ci ñooñu nga xam ne ñoo am ay lënt lënt yi xamante ne dañuy def ay bidaa pare bëggut ay lënt lënt ñëw di ko saxal. Wallahu almustaan alayhi tuklaan. Wa amma laaj bi nga xamante ne mooy laaj bi mujj, mu jëm ci li nga xamante ne mooy Usmaan ibn Affan, mu nekk alxalifatu rachid radiyallahu anhu wa ardah, noddu gi nga xamante ni yokkoon na ko, loolu lay laaj: lan moo tax Usmaan yokkoon ko? Ndax loolu lañ koy jàppee bidaa wala lañ koy jàppee li nga xamante ne mooy bidaa? Naam, ngir tontu ci loolu dañuy wax ni li ci njëkk mooy jubbanti. Ñu bëri dañuy gis ci téere ñu naan Usmaan dafa dolli woon li nga xamante ne mooy ñetteelu nodd. Ndax masala bi li ñu ci war a leeral moo bari, mais dinañ jéem a tënk pour bañ a jël waxtu. Maam, ñu bëri dañuy gis ci téere ñu bind ni Usmaan ibn Affan dafa dolli woon ñetteelu nodd. Ñuy wax ni ñetteelu nodd bu ko boroom xam-xam yi di wax, dañ cee boole waale liqaam, parce que liqaam dañ koy considéré tamit nodd lañ koy jàppee, comme ni ko yonent waxee: bayna kulli adhanayni salaa, diggante ñaari nodd yu ne julli xaj na fa, mën nañ faa julli. Lim namm ci ñaari nodd yonent bi mooy diggante nodd ak liqaam. Kon liqaam dañ koy boyal di ci namm nodd. Kon boroom xam-xam bu ñu la waxee seen téere yi, Usmaan ibn Affan dafa dool li nga xamante ne mooy ñetteelu nodd, loolu lañ ci namm, parce que dañoo considéré ni liqaam nodd la. Mais bokkut ak tey li am. Waaw, mooy nga gis ci jàkka yi imaam ñëw, kii nodd toog, keneen nodd toog, keneen nodd toog. Loolu laysa mashru'an, loolu nekkul lu ñu yoonal, loolu du sunna. Naam, kon imaam ñëw, wax dëgg Yàlla, toog, nit ki nodd, ñaareel noddukat bi ñëw, ñetteel noddukat bi ñëw, loolu bidaa la. Naam, loolu du sunna. Naam, kon Usmaan ibn Affan bu ñu waxee dafa dolli ñetteel nodd, li ñu ci nam mooy ñaar, maanaam première nodd la dolli, parce que benn nodd moo amoon ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci li nga xamante ni mooy ci jamono Abubakar ak Omar. Seydina Usmaan nag bi mu ñëwee dolli li nga xamante ne mooy beneen nodd boo xamante ne da daan nekk qabla zawal, qabla zawal. Moo tax loolu tam lu jar a bàyyi xel la. Kon léegi li ñuy laaj, kon ginnaaw bañ jubbantee li nga xamante ne mooy lu njëkk li, mooy Usmaan dolliwul ñetteel nodd, mais benn nodd rek la dolli ak ba nekkoon ci jamono Yonent bi alayhi salaam, muy ñaar. Léegi nag borom xam bu ñuy wax naan ñetti nodd, dañ cee boole waa li nga xamante ne mooy liqaam, mais ñu ba dañoo jàpp ni kon nodd yi ñu nodd jàkka yi tey mu nekk ñetti nodd, loolu dafa am ci cosaan ci sharia. Loolu amul cosaan, loolu du sunna. Naam, kon loolu leer na. Ñaareel bi point bi mooy Usmaan ibn Affan, naam, dolli na ab nodd. Ban nodd la dolli? Mooy nodd bu njëkk bi. Léegi nag ban cause moo taxoon mu dolli ko? Ban cause moo taxoon mu dolli ko? Loolu moom moo jar a laaj. Kon ni mu ñëwee ci li nga xamante mooy hadis Sa'ib ibn Yazid, hadis Sa'ib ibn Yazid, mu ni noddu de ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam benn nodd la woon, mooy bu imaam toogee ci minbar bi. Niki noonu tamit ci jamono Abubakar ak Omar noonu la woon, mooy imaam bi bu toogee ci minbar bi rek benn nodd lañ daan nodd. Léegi nag Usmaan ibn Affan jamono bi mu ñëwee nag, nit ñi daal di gën a bëri bëri lool, dëkk bi gën a yaatu. Naam, ñuy dem fa nga xamante ni moo doon ci marché ba, doon ko tuddee li nga xamante ne mooy Az-Zawra. Te Az-Zawra bu ñu ko waxee mooy place la woon ci marché bi bu nekkoon ci al-Madinatu al-Munawwara, comme ni ko imam Bukhari leeralee. Kon nit ñi dañoo gën a bari, dëkk bi gën a yaatu, gën a sorante. Bu ko defee nag, xam nga ni jamono yi amuñu woon li nga xamante ne mooy ay micro, amuñu woon ay loolu ay micro. Foofu teg sa baram bu baax, dinaa ci ñëwaat. Kon jamono yi amuñu woon ay micro yoo xamante ne tey nit ñi nañ mën a dégg nodd yi. Bu ko defee léegi Usmaan nag daa di li nga xamante ne mooy dolli kon première nodd bi nga xamante ne laataa zawal lay doon, nekkul bu waxtu bi duggee, laataa waxtu bi dugg. Kon nodd boobu laataa waxtu bi di dugg, wax dëgg Yàlla, nodd lan la? Parce que nodd ci l'islam mooy lan? Mooy loo xamante ne dañ koy informer pour wax nit ñi ni waxtu bi jot na. Kon benn nodd boobu moo amoon ci jamono Yonent bi sallam ak jamono Abubakar, Omar. Léegi Usmaan nodd bi mu dolli pour lan? Lan mooy jubluwaay bi? Ndax wax nit ñi ni waxtu bi dugg na? Déedéet.
Mais bàyyi leen nit ñi xel ni leen préparer leen li nga xamante ne mooy ajjuma. Kon da ngay gis cause bi taxoon Ousmane def ko mooy dëkk bi moo yaatu woon, nit ñi gën a bari, daawuñu mën a dégg li nga xamante ne mooy nodd bi. Bu ko defee ñu jox leen première nodd, bàyyi loolu xel, def loolu attention pour ñu préparer dem fa nga xamante ne mooy jumaa ja. Kon lii mooy jubluwaay bi tax Ousmane ibn Affan daat koy lan, daat koy def. Kon da nga ciy déggee ni kon du ñetti nodd, mais bi Ousmane dolli mooy nodd bu njëkk bi. Ñu bëri na dañoo jàpp ne Ousmane noddu ñaareel la dolli, mooy bi ñuy def bu imaam bi duggee. Déet, boobu moom mooy farata boo xamante ni fard kifaaya la, bu ko ñeneen ñi defee mu wàcc ñeneen ñi. Kon Ousmane nodd bi mu dolli mooy nodd bu njëkk bi. Tey la taxoon mu dolli ko mooy nit ñi ñoo bari, dëkk bi yaatu, kon loolu dafa gis ni maslaha la. Kooku benn la. Ñaareel bi, Ousmane ibn Affan ci boppam ci alxulafa rashidun la bokk, te yonente bi alayhi salaatu wassalaam neewoon nañu alaykum bi sunnati wa sunnatil xulafa rashidin. Kon Ousmane loolu mu def kenn du ko jàppee li nga xamante ni mooy bidaa, subal sunna lañ koy jàppee, waaye sunna la boo xamante ni li gën a wér, parce que ahlu sunna seen bopp dañ cee wuute. Li gën a wér ci ahlu sunna mooy sunna la boo xamante ni dafa am cause bu taxoon, cause bu taxoon. Moo tax cause boobu tamit lu jar a bàyyi xel, parce que al xukmu aw al illatu taduru ma al xukmi wujudan wa adaman. Naam, mooy cause bi tax ab atte nekk fa dafay des di fa nekk, bu fekkee dem na ba dàqu, atte ba day dàqu. Moo tax yenn borom xam-xam ci sunna gis ni bu fekkee ni tey par exemple kon jàkke yi ni ñu koy defee tey par exemple, parce que jàkke yi ni ñu koy defee tey, jàkke yi yenn dëkk yi ba léegi ñu koy pratiquer, maanaam di pratiquer lu ni mel, mooy lu Ousmane defoon, nga xamante ne laata zawal, nga xamante ne bu fekkee dañuy julli tisbaar ay midi, bu 11 heures jotee rek, avant une heure de temps dañuy nodd pour bàyyiloo nit ñi xel. Am na ñu koy pratiquer ba léegi ngir roy ci li nga xamante ne Ousmane moom la defoon. Mais am na ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla la Ousmane defoon dañoo wuutee li nga xamante ne mooy cause bi, donte sax mën na askano ci sunna. Mooy lan? Dañuy bàyyi ba imam bi ñëw toog ñu def ñaari nodd. Léegi bu fekkee bàyyi nga ba imam bi ñëw toog nga def ñaari nodd, kon loolu ban jubluwaay la am? Loolu amul benn jubluwaay. Moo tax loolu dafa wuutee li nga xamante ne mooy roy Ousmane ibn Affan. Bu fekkee dañoo bëgg a roy Ousmane kay, la ñuy def mooy laata waxtu bi di dugg pour ñu bàyyi loolu ñu xel leen préparer leen juma, heure bu lañ ko war def. Naam, mais su fekkee dañoo bàyyi ba imam bi ñëw, wax dëgg Yàlla ñu nodd ñaari nodd wala ñu nodd ñetti nodd, loolu moo amul li nga xamante ne moom mooy cosaan. Kon cause bi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax yenn borom xam ne jàkka yi nga xamante ni dafa am li nga xamante ni mooy ay micro ba ñëpp di ko dégg, daanaka lu mel noonu duñ ko aajo. Ala kulli xaal loolu mooy wuute bi am ci biir ahlu sunna. Amaa na ñi nga xam day ñëw ni Ousmane la mu def bidaa la, Ousmane dañ naan la mu def du bidaa parce que daf ko def ci góorgóorlu te jubluwaayu sharia la xool, parce que sharia dafa am ay jubluwaay yoo xamante ni dañoo yoonal atte yi ngir bàyyi ko xel, ñu tuddee maqasidu sharia. Mu nekk buntu boo xamante ni buntu bu xóot la ci diine, xamante ni ñu bari tey instant bi ñàkk koo xam moo tax li nga xamante ni ñu ciy dugg. Kooku benn la. Ñaareel bi, Ousmane ci alxulafa rashidun la bokk. Yonent bi moom mooy topp leen samay sunna ak sama sunna ak sama sunna xulafa rashidun. Kon Ousmane loolu mu defoon day dugg ci cadre sunnatul xulafa rashidin. Naam, kon loolu lañ bëggoon tontu ci li nga xamante ni mooy mbir mu ni mel. Ala kulli xaal li ñuy mujjee rek mooy wax dëgg Yàlla njub ci loxo Yàlla nekk. Ku am lënt-lënt wax dëgg Yàlla ba dee ci, boo dee Yàlla subhanahu wa ta'ala nga layoo koog moom. Ki Yàlla defal tawfiq na ubbi dënn mu xam sunna bu leer nañ di ko dund, kooku na sant Yàlla subhanahu wa ta'ala, ñaanal ki nga xamante ni dafa nekk ci réer, di ko nasiha, di ko laye biir, te xam ne nag njub ci loxo Yàlla nekk subhanahu wa ta'ala. Yonent bi salaam Yàlla waxoon na innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Moo ñu dàq woote, gën ñu xam dëgg, bal moo gën ci li nga xamante ne moom mooy imaam, mooy imaamul awliya al muttaqin, ñi ragal Yàlla yëpp mooy seen njiit, moom yonent bi salaam. Te bëggoon na li nga xamante ne mooy bàyyi taxam ba tuub dugg ci l'islam, mais tuubut. Kon li ñu bëgg wax foofu mooy foofu nit ki fa am bàyyi xel ni moom li ko war mooy mu sant Yàlla subhanahu wa ta'ala ci sunna gi muy dund, parce que sunna xéewal la. Sunna xéewal la. Balaa nga xam dëgg-dëgg sunna xéewal la mooy nga nekkoon ci leneen ba ñëw ci. Moo tax yonent bi doon wax ne xiyaaruhum fil islam xiyaaruhum fil jaahili xiyaaruhum fil islam ida faquhu bi dammil qaaf faquhu. Naam, kon ki nekkoon ci safaan ñëw ci leen moo ko mooy mën a xam dëgg-dëgg li nga xamante ne mooy réalité yi. Kon ki nga xamante ne nekkul ci dëgg jarta weranteel, ba amee ay lënt-lënt dañ ko tontu ci lënt-lënt yi mu leer. Bu fekkee ni leer na ci moom baax na, bu leeru ci moom tam ñu xam ne day des ci nekk lënt-lënt. Mais diine Yàlla jëm dafa leer, parce que wax dëgg Yàlla diine joo xamante ne yonent daf ko jàngale, saxaaba yi dund ko, taabiin dund ko, atbaa taabiin dund ko, al aymatu arbaa bay ay génération génération dund ko, diine jooju wax dëgg Yàlla ba tey jii nii benn waaye jógee fa la ñëw bëgg ni li ñee nekkoon lépp dara du ci dëgg, moom daal lam nekk dong muy dëgg. Loolu moom dafa nekk loo xamante ne loolu ndofte la quoi, ndofte. Ñu mel noonu nag leen ñaanal Yàlla mu saafarale ci seeni xel, parce que ay feebaru xel lañu am. Kon loolu lañ bëggoon leeral. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala Wan dëgg ñu topp ko, Yàlla wan ñu neen ñu daat koy maytandiku, Yàlla bu ko def mu nekk lu lënt, parce que loolu lu ci am solo la. Ñu bëri tey ay lënt lënt lañ am. Allahumma arina alxaq xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala taj'alhu multabisan alayna fa nadil. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad.